Jërë ngeen jëf seen ànd ak seen YouTube Tas Info, seen bi leen di xabaar saa su ne. Dañu wéy comme ni nga xam te noonu la ko kii di sëñ Mor doon amale, mu di waxtaan yi nga xam te ni jëm na ci wàllum lii di astronomie. Tey ji nag ñëwaat na ci mbir yeneen mu jëm ci lii di biddew yi fenq ak ya ca aju, leeral ya nga xam te ni moo ca war, yooyu yëpp dal ne ko cay indi. Kon bu boobaa ñoo ànd teewlu li nga xam te ni moom mii di Serigne Mor Asta Touré dal na koy indi lu jëm ci biddew yu fenq ya ca aju, disposition biddew yi ya ca aju. Loolee lépp nag aju ci wàllu googee di wàllum lii di astronomie. Ñu ànd teewlu li nga xam te ne sëñ Mor daal dina koy indi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sang bi, waaw, biddiw yi, bu nee biddiw bu fenq mooy comme ni jant bi fenq rek wala weer wi. Biddiw boo gis am na heure bu muy fenq, am na heure bu muy so, mooy heure bu muy suux. Waaye nag ni ko nit ñi fooge rek mooy buñ gisee ci asamaan si lu riddi daw leer na ñi dañ koy jàppee ab biddiw. Biddiw moom du def loolu. Loolu moom nuage moo koy def, wala vaisseau espace bu yàqu bu rëcc ña ko yoroon, wala satellite boo xam dafa rëcc ña ko occupé woon, wala mu nekk suxub, mooy jum yooyu nga xam ne ak leer gu bàyyi ko ci biddiw ya. Yooyu la ñuy seen ñu guddi ci asamaan si ñuy daw daw bu xiir leer nañ, comme bi amoon bu yëgoon bëkk démb ci guddi. Loolu nuage la. Waaye biddiw moom moo jant beeg weer wee yem, bu ci nekk am na heure bu muy fenq, am na heure bu muy so. Fenq mooy feeñ, so mooy suux.
Moo ngi noonu koy loolu mooy leeral yi nga xam te ne kii di Serigne Mor daal di koy indi, jëmal ko ci wàllu gu yaatu googu dem ci wàllum astronomie yi aju, pàcc pàccaan yi nga xam te ne am na ko ak it nees ci def recherche ak yooyu yëpp, moom daal dina koy leeral. Wéy leen di ànd ak ñun ci lépp loo xam te ne mi ngi fii am ci ay publication yoo xam te ne dina leen ko indil, firal leen ko fii, faram-fàcceel leen ko fii ba ñëpp daal di ci amee njëriñ lu yaa loo xam te ni lu rëy rëy lay doon. Wéy leen di abonné seen YouTube Tas Info, seen bi leen di xabaar saa su ne. Jaa ngeen jëf.
Mën nañ di ko jéem a woo kon ngir man koo jot ci xam-xam yu runge yoo xam te ne ña ngi koy laaj ak ya ci aju. Kon it lay jaa ngi noonu, li waral kii di sëñ Mor naqaree jot loolee rek la. Kon ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci ànd gi ci saa su ne. Gis nañ ànd gi, gis nañ témoignage yi, gis nañ lépp rek. Waaye nan xam ne cheikh bi li ko war a yëkkati lépp rek mooy ngir dimbali ñi nga xam te ne mooy woy doomi aadama yi, ate topp ci wala sàkku ci lenn ci menn mbindeef encore. Ñi ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen jaajëfal, di leen wax ngeen di wéy di abonné seen YouTube Tas Info. Jaa ngeen jëf.